Kon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Yàlla suñu borom musal ko ci jën wa mu yonent Yàlla Luut. Léegi bi ma xëyee dégg Adji Sarr def benn audio génn. Am na audio bu génnoon. Jël jamono 3 mois dese la ci kanam. Boo xam ne dana wax Mamour Diallo moo ma ne dinaa la yóbbu Amérique, Mamour Diallo moo ma ne dinaa la wutal kër, Mamour Diallo naan ko li ma la diggoon dinaa ko def. Xaalis ba ñu la joxoon, ba ñu la waxoon dinañ la ko jox, waaye fi mu toll nii ku la wax dinañ la mën a génne Sénégal waxulu dëgg, ndax il faut ñu dem procès àtte ba pare, ndax léegi te ñu àtte la. Boobu Adji Sarr sonal na ko bay daw di génn fu ne mu daw dem mu seeti ko ne ko nag la ma la waxoon dinaa ko def. Comploteur bi gën a mag ci àddina mooy Mamour Diallo ak Macky Sall. Léegi ñu jóge ci loolu, fan yi bi audio bii génne nag, Adji Sarr mi nga xam ne moo waxoon ne Ousmane Sonko daf maa violé, mu ne Adji Sarr mu ne Ousmane Sonko séqut, ñëw na fa waaye séqut ak man dara. Bi ma nekk bu ma déggee baat boobu dama ne dama toog sant sama borom 70 yoon ak juróom-ñaar. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, santaat Yàlla, santaat Yàlla, wax jàlla allahu jalla jalaaluhu, Yàlla rek mooy kenn. Ndax ba mu déparé taxawaay ba ma ci amoon mu jaraloon ma sama bakkan, jaral sénégalais bakkan yu bari, ba ay bakkan yu bari des ci 14 ñu xeex bañ ba 14 suñu borom moom leen ci waxi Adji Sarr yooyu, ci accusation bi Adji Sarr accusé Ousmane, Adji Sarr accusé woon Ousmane Sonko, fukki xale yi juróom ñeent dee ci, ñu yàq ci alal ju baree baree bari, yàq ci ay osan yu bari, dàq ci ay nit, ay gendarme ñu wàcce leen ci yàq rajo seen yàq seen liggéey, wàcce ci ay capitaine, génne wàcce ci ay militaire lu Sénégal musul def, jël ay militaire wàcce leen ci biir Dakar, recruter ci ay nervi, damm ci ay lagg ci loxoy jàmbur, ci dossier boo xam ne nii bañ déparé Macky Sall xam na ne complot la. La ma ci gën a métti mooy Macky Sall dafa xam ne lii complot la, mu jël loxoom teg ci pour éliminer adversaire. Mais éliminer adversaire Macky Sall waru koo jaral mu rey doomi jàmbur. Éliminer adversaire rek warut a jaar moom mu rey benn bakkan. Buñ ne kon Macky Sall yaay doon président de la République maanaam à vie, warul koo jaral mu rey benn bakkan. Te bakkan bu ci dee Macky Sall, président Macky Sall mooy responsable, premier responsable mooy Macky Sall. Ndax lu tax moo ne la dinaa la ko expliquer lu tax mu ne la mooy premier responsable. Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké ba mu ko woowee xam na lépp ni mu demee, ba yëf ne cocc jóg, ay kilifa dem nañ Sëriñ Mountakha wax ko mbir mi ni demee, mu la xam ko, mu yëg ko. Moo njëkk a woo président Macky Sall ne ko Macky Sall mu ne ko lii teg ko ci suuf, ndax booba xamoon na li Macky Sall nar, da koy suturaal rek. Waaye sëñ Mountakha moo la gën a xam, sëñ Mountakha moo la gën a xam Macky Sall, da koy suturaal nag. Léegi nag sutura suus mu ko suturaal moo tax mu wax ak moom ci njëkk ak labiré ko ne ko teg ko ci suuf. Loolu may dégg bu yegsee na nga ko teg ci suuf. Macky Sall ne ko yëguma ko, waaye bu yegsee lu ma see naa ko def. Ndeke bu waree war na sëñ Mountakha, maanaam war gam waroon sëñ Mountakha nag ci la war askanu Sénégal ba rey ci 14 bakkan. Bu amoon ndimbal ba ko sëñ Mountakha ne ko tegal ci suuf, ñaar duñ ko dégg, day woote xam na ne complot la, ne ko Mamour Diallo lii na tegu ci suuf. Mais booba yéeneem ci Ousmane Sonko ak een bi mu een Ousmane Sonko, ak yaakaar naa ne bu dul bu dee Ousmane Sonko la, bu ngeen fàttalikoo ne ma jox ak exemple tuuti. Yonentu Yàlla Moussa, Firawna, jabarkat yi dañoo ñëw ne ko ki lay rey, ki folle sa nguur gi ren lay day juddu, góor lay doon. Ousmane Macky Sall dafa mel ni dañ ko ne Ousmane Sonko bi mu war a far a jël, il faut nga jëlee ko fi. Dafa niroo ak Firawna lépp lu ñu ay defin defini Firawna ak defini Macky Sall benn lañ. Mu xool ne kii kat naa ko éliminer ndax jëm naa ci foo ne rajo naa ko, Sénégal yi gën ko bëgg, mu dem Assemblée nationale, ma ñu dem élection, mu dem troisième, te kii su ma ci jugut ci moom dana jël sama nguur gi. Mais nguur Yàllaa koy joxe. Dafa war a gëm suñu borom. Ba mu jógee ci dossier bi mu xam ne Adji Sarr mii li mu wax du dëgg, waaye yaakaar naa ne mën na cee jaar ba éliminer Ousmane Sonko, ànd ko Bassirou Gueye procureur Bassirou Gueye moom itam premier responsable ci la bokk, ci kaso bi la war a dem moom premier procureur Bassirou Gueye. Dañ ko war a tëj ci kaso bi, ndax moom ba mu départ moo jël engagement woo aj Ousmane Sonko bëgg ko def mandat dépôt, jàllut. Mu woo Ndeye Khady Ndiaye di ko torturer, bëgg ko def mandat dépôt, nangu doom ji, Yàlla suñu borom na déet. Mu topp capitaine Touré pour falsifier dossier yi, capitaine Touré bañ, mu nangu dossier bi, enquête bi mu nangu ko ci loxo gendarmerie, moom Bassirou Gueye ànd ko Mamour Diallo ak Macky Sall, ñoom ñëpp xamante nañ, yëg nañ deal bi ñoo ko bokkoon. Mamour Diallo, Macky Sall, procureur Bassirou Gueye ñoo bokk deal bi. Te li ma lay wax nii, Bu ngeen lii di continuer, Adji Sarr yi di continuer, bu ñëwee ba ca kanam dina gën a leer. Dina gën a leer. Bu doon état yu am yoo xam ne nii république bu dëgër la. Réquisition Sonatel, appel diggante Adji Sarr, Mamour Diallo, Bassirou Gueye, Macky Sall, lépp la ñuy teg ci taabal ji. Mais nag seen doole jooju ñu doon utiliser, dafa am benn force boo xam ne ni moo ëpp doole, mooy doole suñu borom Yàlla. Yàlla jàppale Ousmane Sonko. Fas ko yéenee musal, jaarale ko ci askanu Sénégal. Mu woo ko, def ko mandat dépôt, def ko garde à vue. Bi mu ko defee garde à vue, sénégalais yi xeex, mu continuer yaakaar ne su jógee ci garde à vue bi ñu def ko mandat d'amener encore. Nan nit nan nga koy defee mandat dépôt ba pare, def ko garde à vue ba pare, nan ko dama lay def mandat d'amener? Defaat nañ ko, bu fàtte ne defaat nañ ko mandat d'amener fii ci caserne Samba Diéry Diallo, defaat nañ ko fa mandat d'amener. Koo xam ne yaa ko téye, yor léppam, na ko dama lay def mandat d'amener pour lan? Mais yooyu yëpp dara dara gënuma cee sant Yàlla. Mboolem fu ñu mën a jaar dañoo essayé. Ñu jëw ba tey audio yi génn, gàcce gi ne tasaaroo ci Sénégal gépp. Léegi mujj léegi nekkatul sax Ousmane Sonko, léegi ñoom léegi dossier bi ci ñoom la dal. Léegi ñoom ñeen bokkoon ci complot bi, léegi ñoom la Adji Sarr léegi dañ koo tëddee. Tëddee googu ñu ko doon tëddee nag, nañ dëggal net kon ñoom ñoo tëddee Adji Sarr.
Mais sëñ Ibrahima, parce que audio yi, Adji Sarr depuis au début yéen bokkoon ngeen ci doon wax naan li muy wax ay fen la, mais est-ce que tamit li mu wax ci audio yi tamit Puisque dëggalu leen woon ngeen mën ngeen a dëggal lii?
Lépp. Lépp ay fen la nag. Man ay audio yi Adji Sarr wax ne ñi 15 nit yi mu wax ne dañ ko tëddee, lépp ay fen la, kenn tëddeewu ko ci. Adji Sarr moo ay dara dara amu ci, dara amu ci. Adji Sarr moo doon ab fenkat. Ba mu fenalee Ousmane Sonko, gëwuma ko woon, dama ko weddi ne du dëgg, complot la. Te man fen woowa dañ ko fenloo. Fen woowa moom Mamour Diallo moo ko fenloo ak procureur Bassirou Gueye ak comploteur yi ñoo ko fenloo, mënuñ cee génn. Mais fen wii moo ko fenal boppam ndax génn ci. Xam nga day ñaari fen: fen wi nga fenal sa bopp ak fen wi ñu la fenloo. Fen wii moo ko fenal boppam pour ñi nga xam ne dañ koo téye 2 at Yàlla wutal ko ay garde corps, mu waroon na dem ci faram yi wala wuti jëkkër sëyi, defu ko. Ñoo léegi nag moo tax mu mere leen, fenal leen ne da ngeen may sëy, da ngeen may sëy. Léegi nag ñoom dañ leen a sëy, dañoo sëy Adji Sarr, dañu leen waroon ñoom kenn ku nekk ñu def test ADN ba xam te sëy nañu Adji Sarr am déet. El Hadj Diouf mii di yuuxu, Ahmed Khalifa Niass, maanaam man li ma lay wax nii, ba ma lay wax nii la, dossier bi képp ku ci laal sa ndigg dina rëq. Tey jii tey ku ci nekk yaa ngi sa jabar, sa jabar ngi xel ñaar ndax yow laal nga Adji Sarr wala Adji Sarr. Ñoom ñëpp ku ci am jabar ku ne yaa ngi am si problème bu rëy. Problème bi nga am mooy sa jabar ma ngay xalaat naan: ah, sama jëkkër ndekk moom dana sëy ak Adji Sarr. Dafa ñaaw. Tuumaal as gor moo diis. Te bañ tuumaale Ousmane Sonko, ñoom ñii ñëpp, ay Mamour Diallo ci télé yi la topp, ci ginnaaw la topp. El Hadj Diouf conférence de presse fu ne mu dugg, léegi ma ngay waat naan laalu ma ko, bar na Alxuraan, laalu ma ko, laal na ko. Garbeer Kan ma nga Amérique di sànni xeer. Barki dégg nga wax ju ñaaw ji mu wax tey El Hadj Diouf tey. Xoolal jooju wax rek. Léegi jabari El Hadj Diouf na déglu waxee ak Garbeer Kan fee ci Amérique, naka jabari El Hadj Diouf déglu. Gis nga booy nattal, booy solal sa morom am mbubb, na nga ko natt ci sa bopp. Ana ñoo ña ca des? Bougane Gueye Dany mii nag, man li ma ki ma gën a bett nag mooy Bougane Gueye Dany, ndax da doon weddi moom bokk ci day jàppale Ousmane Sonko. Bés bi ñu bàyyee Ousmane Sonko, ñëw na fa di yëkkati ay loxo mel ni kuy, mais seytaane baaxut. Naafiq bi gën a bon mooy naafiq, ndax Bougane Gueye Dany day jouer rôle naafiq. Dafa ñëw fii kër buntu kër Ousmane Sonko, taxaw naan day jàppale Ousmane Sonko, di yëkkati loxo, yéeg ci oto bi, ñu naan ko Bougane, Bougane. Ndeke Bougane moom mooy héberger Adji Sarr, bokk na ci liste bi. Alquran daf ne: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Moytu leen fitna. Fitna bu ñëwee du daal ci ki ko def rek, ñëpp lay dem. Ba ña doon bokkoon ci complot bi, ay ñoom ñëpp kay Adji Sarr tudd na leen. Léegi nag loolu moo tax ñu xam ne Adji Sarr fen na ba nar a taal Sénégal. Te it buñ deful ndànk day continuer, ndax fi mu toll nii bu tayee mu wax lii, bu subaa mu wax leneen, bu subaa mu wax leneen. Mën naa dem ba ne Macky Sall ci la bokk. Adji Sarr mën naa dem ba ne la Macky Sall woo na ma bis sàngam, waxtaan nañ bis sàngam. Macky Sall tegal dossier bi ci suuf, dara wiit la la Sëñ Muntaxa waxoon def ko. Adji Sarr mën naa dem ba cité na Macky Sall wan bés wan la photo yoo xam ne ànd nga ak moom. Adji Sarr dofut, da ngeen a yaakaar ne ab dof la, moo leen gën a yeewu yéen ñëpp, dara jotu ko. Dem mën naa dem ba tudd Macky Sall bés ba nga taseeg moom.
Te Ousmane Sonko nee na tase nga ak Macky Sall. Adji Sarr tase na ak Macky Sall, laaj leen ko. Ousmane Sonko waxoon na la ko. Ñuy weddi kenn ko naan bokkoo ci, bokk nga ci, te yow yaay premier comploteur bi, yow Macky Sall. Adji Sarr mën naa dem ba tudd la. Dossier bii teg leen ko ci suuf. Waxi mag day dana guddee àll waaye du fanaan àll. Sëriñ Mountakha Mbacké ay waxam, lu muy wax Yàlla la cay seet ak Sëriñ Touba, du wax dara ngir bakkanam. Li muy ba Sénégal, saa bu Sénégal sonnee, Sëriñ Mountakha jël alalam def ci. Fu Sénégal nar a yëkkati, Sëriñ Mountakha yëkkati kàddoom. Macky Sall nag moo respecté wul alali Sëriñ Mountakha, lu ko neex mu def, moo respecté wul kàddu Sëriñ Mountakha. Léegi nag bu muytuwut, Adji Sarr dana ko tudd. Maa ko wax. Maa xam Diallo nag len dama koy, maa ngi koy wax dëgg Yàlla, waneegu fi loo xam ne nii du yoon. Lim fi waneegum lépp, lim fi waneegum nag laa wax, xaw ma nag lu muy mujje.
Waaw.
Ndax pression xam naa fu ne mu ngi koy jëlee, waaye nag na gëm Yàlla rek. La ma ko waxoon fii laa koy waxaat. Na gëm ne dossier bii li ci nekk lépp dégg na ko. Ndaw si ne woon moo Ousmane Sonko da ko violé ak juróomi yoon la ko violé ak fetal, indiwul ko preuve. Ndaw si indiwul ko preuve yoo xam ne nii ay certificat médical wala lenn lu mu ko indil preuve ba mën a bàyyi Adji Sarr muy ñibbi, muy woo keneen amu ci. Bala ma woo keneen da ko waroon laaj premier certificat médical wala la preuve. Bu ko amut, jërutu muy sonn ci enquête bi. Day gën a indil gars yi problème rek. Enquête bi lu mu gën a xóot rek, ñuy gën a am problème. Mamour Diallo nag dafa am kàddu gu mu wax, dañ ko woo. Procureur, doyen du juge woo na ko.
Maham Diallo, waaw.
Mu ne ko man Adji Sarr na wax ak Ousmane Sonko, man sama yoon nekku ci Ousmane Sonko. Adji Sarr waxuma, Adji Sarr wax na ko nag, waxu dëgg. Mamour Diallo waxu dëgg. Adji Sarr nee na sa oto moo ko jëli, yaa joxe sa oto ñu dem jëli Adji Sarr yóbbu ko ca salon ba. Kon nag boo ne Adji Sarr waxuma, waxoo lu am. Adji Sarr nee na yow yaa def complot bi, yaa tëgg complot bi ba pare, yow yaa jël sa oto jox ko Sidi Ahmed Mbaye ñu yóbbu ko ca médecin ba. Kon nag lii nga wax tey ne moom nga wax procureur, procureur gëmu ko. Bu ngeen tegul dossier bi ci suuf, da ngeen gàcc, da ngeen am ak gàcc ak àddina ak gàcc ak àllaaxira. Gàcc ak àddina moom am ngeen ko ba noppi sax, ndax gàcc ak àddina sénégalais yëpp, national, international, danañ ko def nation lii, danañ ko def ay anglais, def ko français, def ko espagnol. Da ngeen a yaakaar ne dañuy yem ak yéen ci rek ci Sénégal gi, déedéet.
Waaw, mais sëñ Ibrahima, puisque yow Adji Sarr nee nga waxam yi muy wax yëpp di ba tey jii nii day kàcc, waxul dëgg. Mais est-ce que ay waxam kon mën nañ cee sukkandiku jamono jii nii pour seetal Sonko?
Xam nga boo ci sukkandiku seetal Sonko.
Waaw.
Kon da nga ciy sukkandiku ci taqal gaa yi. Da ngay boole lépp sànni ca ñag ba, dara ci du dëgg, dara du ci dëgg. Da ngay boole lépp sànni ca poubelle ba. Waxi Adji Sarr ji la mu waxoon ne Ousmane Sonko da ko violé ak juróomi fetal.
Waaw.
Da ko violé répétitif, da indil certificat médical, weddi na ko, nee na Sonko laalu ko. Kon léegi moom setal na Sonko. Xam nga Adji Sarr fi mu toll nii moom moo setal Sonko, nee na Sonko jotiwut ak moom dara. Wax na ko doyen des juges, wax na ko ci ay audio yoo xam ne nii audio authentique la, jox na ko juge bi, laaj na ko, mu ne ko man la maa ko wax, waaye dama doon piégé Baye Mbaye. Moom bu doon piégé Baye Mbaye, moom mooy enregistré Baye Mbaye, mais moom Baye Mbaye moo ko enregistré. Xam nga Sénégal yi dañu war a xalaat. Adji Sarr bu taxawee doyen des juges na dama doon piégé Baye Mbaye, moom moo waroon a enregistré Baye Mbaye.
Adji Sarr.
Waaw. Mais Baye Mbaye moo ko enregistré. Baye Mbaye ko doon piégé. Moom gone la, ay ma papam ñoo ay maasam ñoom. Léegi daal li may wax mooy dossier bi na ko Macky Sall teg ci suuf ba mu gën a bala moo gën a indi yeneen jafe-jafe.
D'accord, mi ngi noonu.